Bi ma ko waxee loolu, loolu da koo doyul, mu woo Mor. Bi mu ko woowee ne ko Pape Gueye de dama ko woo, dafa maa woo ne ma nañ bàyyi añ bi ndax Ngouda da ngeen ko yóbbu Dakar. Wax naa ko sax ngeen xaar ma andi añ bi ngeen añ, mais nee na ma jaru ko ndax yéen a ngi départ. Mu ne ko da lay nax rek, Ngouda daa dee. Affaire bi daal nii la demee. Xam naa nag lu Yàlla dogal, waaye médecin yi yeex nañu. Yeex nañu. Malade bu ñu la indil dimanche 8 heures, ka fa nekk di xale, di xale ba am jom, def li mu war a def lépp, mu wóor ma ne bu doon moom xale boobu xëy consulter Ngouda moo ko war a opérer, balaa midi dina ko opérer, mais mënu ko. Man comprendre naa ko, wala bu ko maneet amul sañ-sañ.
Kon daal jàpp nga ne médecin yi dañu xawoon a négliger.
Non, bul ne dañoo xaw a. Boo ne dañoo xaw a sax, day mel ne ñu ngi doon jéem effort. Ab li ma la wax ne à part ki xëyoon di ko taxaw, amatul ku ca def effort.
Ak métti bi xale bi nekk yëpp.
Boo demee ba ci papaam dina la wax guddi gi tamit, dama ci bañ a dugg, dama ci bañ a dugg ndax fekkewu ma ko. Waaye am na yu ma ci wax sax du ma la ko wax ndax di nga fa dem bu soobee Yàlla. Boo fa demee bu la waxee li am ci guddi gi, di nga tudd Yàlla yow. Mais man loolu du ma ca àgg ndax fekkewu ma ko te bëgguma caa xuus wax ca lu ma xamul. Mais li ma fekke man en tant que tel mooy négligence bi ëpp na. Bu dee dëgg rek la Yàlla bëgg, ku dee ak sa bàmmeel, hôpital régional urgence, négligence bi fa nekk jaaduwul. Waaw, malade bu ñu indi dimanche 8 heures du matin, 8 heures, astaghfirullah, 8 heures ci suba, nga rajo ko, gis ne biir bi dafa, femme bi dafa am dagg-dagg boo xam ne opération la laaj. Yow mi ko war a opérer, avant 10 heures jot nga ci ses résultats, naan delloo leen ordonnance beeg, dafa leen ma rajo scanner rek, dugg leen fii ak génn leen fii, ba lundi midi nga doog a jël ngoo si di ko yóbbu bolok ci koo xam ne mënut a lekk mu jàll, mënut a naan mu jàll, lu mu lekk mu génn, lu mu naan mu génn. Ba yéen ñi ko yor yéen a ko waxal seen bopp ni kii bu lekkee du jàll, bu naan du jàll, nañ ko jox samp ay biteel rek dina ko remplacer, waaw.
Benn fan boobu nga nekk Ngouda ci kër gi, muy samedi bi ko mbir mi dalee ba ci dimanche ci suba gi, waxu la benn yoon ni mu gaañoo ci terrain bi ak kan moo ko gaañ?
Non, waxuma ko ndax bi ma ñëwee fekk ko camp ba, jotumaa wax ak moom. Médecin bi laa jot a waxal ak sama soxna mu expliqué ma. Leen laal daal laa ko jot a yow loo doon def? Mun man dama doon góolu. Loolu moom am naa ko ci. Waaw, mais ku la gaañ ak no gaañ bi demee, parce que man sax bi affaire bi amee noonu, dama jàpp ne dem naa ba bi papaam ñëwee, ma ne ko est-ce que kii ñi mu doon football na sax ay moromam lañu? Parce que léeg-léeg gone yi sama classe gi buñ def dara ngoon gi dañuy dem di football ak gone yi, parce que gaañ-gaañ bi daal damaa ragal dafa daje ku ko ëpp doole.
Mais am na ci yenn journalistes yi wax ni enquêteurs yi nga xam ne ñoo doon entendre xale bi gaañ Ngouda, moom waat na ni amul benn contact boo xam ne def na ko moom ba di ko gaañ daal. Ñu jàpp kon foofu ni xëy na yoon mën naa topp ki gaañ bu nu sukkandikoo ci yenn journalistes yi.
Coopération, ma ne ko mais loolu wóoru, léegi ñu yóbbu ko rek, xaaral ma dem xool ko. Bi ma duggee ci biir.
Léegi ñu yóbbu ko.
Papaam bi ma ñëwee ay 11 heures ci lundi ji, ci altine ji, ma ne ko ana Ngouda, ndax opéré nañ ko pare? Mun ma déet, opéré ñu ko pare, ndax léegi rek maa ngi lay laaj, ñun ma léegi ñu ne ma léegi ñu yóbbu ko pour ñu opéré ko. Ma ne kon biig ba léegi opéré ñu? Mu ne opéré wuñu ko. Ma ne kon xaaral ma dugg ci biir man laaj ba xam lu tax lu xew. Bi ma duggee ma laaj femme ba fa nekk, ma ne ko Ngouda Dieng anamu? Mun ma Ngouda Dieng day dama astaghfirullah, dama ko ne dama fi am malade bu ñu waroon a opéré démb ba léegi dafa mu opéré ñu comme déet. Mun ma nu mu tudd? Ma ne ko Ngouda Dieng la tudd. Mun ma Ngouda Dieng, mun ma Ngouda Dieng voilà dem na bloc léegi nii. Ma ne ko ñu ngi koy doogee? Mun naa ñu ngi koy doogee opération. Ma ne ko ah d'accord. Mun ma léegi bagage am yooyu mën nga koo jël yóbbaale ko. Ma gis lal ba mu newoon, ñu jox ko keneen. Ma génn ñëw ci papaam jox ko bagage, ni ko mais Ngouda, femme bi nee na ma dem na opération léegi, mais problème mooy maanaam lal ba lu tax ñu joxe ko. Papa ni ma est-ce que bu génnee opération amul feneen fu ñu ko war a yóbbu? Ma ne ko loolu dama wax dëgg Yàlla des na maa war mu ma daal dégg naa fii ñuy wax ni xaw ma suri si xaw ma ko opéré pare fa ngay dellu. Ma ne kon xëy na loolu moo tax ñu joxe lal bi. Ma bëgg a toog, mu ne ma noonu bul toog, ndax yow démb ci dimanche yi ba nga xëyee andi ngurse ba léegi sa oto bi demul.
Te fi ne nii malade bu ñu dugal bloc di ko opéré, doo fa àgg, du ma fa àgg. Tant que ñuy toog maa yow fii di wax rek, nga dem liggéeyi day gën. Léegi da ngay dem liggéeyi, su génnee bloc bañ jox ko saal, dinaa la woo. Ma ne ko kon amul problème, ma dem liggéey. Bi ma liggéey ba ay 2 heures, ma woo soxna si, ne ko léegi bu ngeen di yóbbu añ hôpital, au lieu que ngeen may bàyyil sama añ ci kër gi, def leen ko benn añ. Bu ko fee ñu daje hôpital, ma añ foofu benn yoon. Soxna si ne ma waaw. Ma daal di continuer di commencé taxi, ma daw ay ñaari course yooyu, beneen course ba ma doon waxaat sax mujj ma jub ak borom. Bi ma tourné rond-point hôpital général la ne na xaaral ma dem garage. Bi may tolloo kër Baye Ndiasse Mbaye, école Baye Ndiasse, ci la sama téléphone sonné, ma xool muy Moor. Ma ne ah, kon xëy na Ngouda daa génn ci opération bi mooy woo. Ma décroché rek, munu ma Guèye, ma ne ko ah, mun ma Ngouda dee na. Ma ne ko ah bon, mun ma waaw. Loolu doy na waar di. Ma daa ci laa daal di woo sama soxna, ñi ma ko sax ne daa dee, dama ko ne rek bu leen andi añ. Mun ma lu xew? Ma ne ko nguur si affaire bi dafa métti ba dañ ko yóbbu Dakar. Mun ma yóbbu Dakar? Man ko mun ma léegi da ngeen di xaar ñu andi añ bi ngeen añ doog a dem. Ma ne ko déedéet, ndax oto baa ngi nii, ñi ngi départ. Mun ma kon de loolu de doy na waar, Ngouda da affaire bi nag moom mu ngi bëgg a jéggi dayoo. Ma ne ko loolu moom la Yàlla dogal. Ndeke moom sama soxna moom itam bi ma ko waxee loolu, loolu da koo doyul, mu woo Mor. Bi mu ko woowee ne ko Pape Gueye de dama ko woo, dafa maa woo ne ma nañ bàyyi añ bi ndax Ngouda da ngeen ko yóbbu Dakar. Wax naa ko sax ngeen xaar ma andi añ bi ngeen añ, mais nee na ma jaru ko ndax yéen a ngi départ. Mu ne ko da lay nax rek, Ngouda daa dee. Affaire bi daal nii la demee. Xam naa nag lu Yàlla dogal, waaye médecin yi yeex nañu. Yeex nañu. Malade bu ñu la indil dimanche 8 heures, ka fa nekk di xale, di xale ba am jom, def li mu war a def lépp, mu wóor ma ne bu doon moom xale boobu xëy consulter Ngouda moo ko war a opérer, balaa midi dina ko opérer, mais mënu ko. Man comprendre naa ko, wala bu ko manet amul sañ-sañ.
Kon daal jàpp nga ni médecin yi dañu xawoon a négliger.
Non, bul ne dañoo xaw a, boo ne dañoo xaw a sax day mel ne ñu ngi doon jéem effort. Ab li ma la wax ne à part ki xëyoon di ko taxaw, amatul ku ca def effort.
Ak métti bi xale bi nekk yëpp.
Boo demee ba ci papaam dina la wax guddi gi, tamit dama ci bañ a dugg, dama ci bañ a dugg ndax fekkewu ma ko, waaye am na yu ma ci wax sax du ma la ko wax ndax di nga fa dem bu soobee Yàlla. Boo fa demee bu la waxee li am ci guddi gi, da nga tudd Yàlla yow. Mais man loolu du ma ca àgg ndax fekkewu ma ko te bëgguma caa xuus wax ca lu ma xamul. Mais li ma fekke man en tant que tel mooy négligence bi ëpp na. Bu dee dëgg rek la Yàlla bëgg, ku dee ak sa bàmmeel, hôpital régional urgence, négligence bi fa nekk jaaduwul. Waaw, malade bu ñu indi dimanche 8 heures du matin, 8 heures, astaghfirullah, 8 heures ci suba, nga rajo ko, gis ne biir bi dafa, femme bi dafa am dagg-dagg boo xam ne opération la laaj. Yow mi ko war a opérer, avant 10 heures jot nga ci ses résultats, naan delloo leen ordonnance beeg, dafa leen ma rajo scanner rek, dugg leen fii ak génn leen fii, ba lundi midi nga doog a jël ngoo si di ko yóbbu bolok ci koo xam ne mënut a lekk mu jàll, mënut a naan mu jàll, lu mu lekk mu génn, lu mu naan mu génn. Ba yéen ñi ko yor yéen a ko waxal seen bopp ni kii bu lekkee du jàll, bu naan du jàll, nañ ko jox samp ay biteel rek dina ko remplacer, waaw.
Benn fan boobu nga nekk Ngouda ci kër gi, muy samedi bi ko mbir mi dalee ba ci dimanche ci suba gi, waxu la benn yoon ni mu gaañoo ci terrain bi ak kan moo ko gaañ?
Non, waxuma ko ndax bi ma ñëwee fekk ko camp ba jotuma wax ak moom.